Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Mbokk yi, ñu ngi fii ci Rimini, ci région Emilia Romagna et Marche. Rimini di état bu am solo ci tournée Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada. Particularité Rimini, dëgg la, am na journée Cheikh Ahmadou Bamba Day boo xam ne région bi yëpp ko décoré, waaye Rimini moo am tool. Image yi ngeen di gis, tool la boo xam ne foo ko natt weesu na ko. Sëñ Mbacké, yaakaar naa ne tungu ne du teew ñuy nataal tool bi la ñu bëgg a wax nu mu toll. Bu ñu tollee ci li nga xam ne moom lañ fi béy ak njëriñ yi, yaakaar na ki ko defe ngi noonu sawet. Bisimilah, nga présenté leen.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Mbokk yi seetaan UCAB TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di sant gi topp gi ngeen topp seen chaîne YouTube UCAB TV depuis Touba Darou Alimul Khabir, ci biir UCAB Université Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Moustapha, dirigé par le président directeur, président fondateur sëñ Mamour Mbacké Mourtada. Ñu ngi am mbégte ñëwaat encore une fois fii ci Touba Rimini, bokk ci lenn ci barab l'islam yi nga xam ne taalibe sëñ Touba fàggalu nañ ko fii ci suufu Italie. Ñu nekk précisément dans la région Emilia Romagna, mu nekk kon dans le nord Italie, di dëkk bu am solo, bu am wàccuwaay, parce que c'est une station balnéaire, di dëkk boo xam ne dafay dajale ay waaso, di dajale ay nit ñu bëri, parce que dafa doon foo xam ne dafa am dëkku géej la, ñu bari dañu fay ñëw. Waaye particularité bi mooy mbokk taalibe Sëñ Tuubaa yi nga xam ne nekk nañu fi, dañ fay liggéey liggéey bu am solo, mooy dañu fay wecc ko kër goo xam ne nii depuis 2004 la ko sëñ Maam Mor Mourtada inauguré ci ndigalul Sëriñ Mouhamadou Mourtada wajur mu tedd ba, Yàlla na ko Yàlla fayal. Waaye ñu am fi taxawaay bu solo. Particularité kër gi nag mooy superficie bi, ndax 28 000 mètres carrés la au début. Incha Allah rab tungu ñu toog ñu natt ceeg. Ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne mooy ki nga xamante ne mooy Mamadou Seck, Modou Seck, ñëpp xam ko, nga xam ne moom moo yor lépp loo xam ne jëm na ci diggante jëflante daayira Sëñ Tuubaa bi ak institution yi. Waaye ñu ngi tax ak Abdou Karim mi nga xam moom tamit daanaka mën nañ ne mooy cerveau mbay mi, mooy li nga xam ne mooy exploitation agricole bi nga xam ne ci dëkk bi. Xam naa li may njëkkee rek mooy jox kàddu gi Serigne Modou Seck, mu ñëwal ñu ci rek cosaanu kër gi ak tool bi ak tolluwaay bi, maanaam superficie bi, ak ginnaaw bi lu ñu jëndaat dolli ko ci ab tënk, sëñ Modou.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Jërëjëf Cheikh Mbacke ci li nga xam ne nii wax ko ci Rimini, ci suñ tool bi nga xam ne nii ba muy départ, maanaam 28 000 mètres carrés loolu moom lañ jëndale woon ak kër gi. Tey jii fi ñu toll mooy mi ngi ci 46 188 mètres carrés. Kon yaakaar naa dolliwaat nañ ci 18 188 mètres carrés, mooy loo xam ne nii lu 4 hectares yu teg la, 4 hectares et demi yu teg tuuti. Parce que lii suñ mébét bañ dolli ci loolu mooy dañoo bëgg a créer benn coopérative agricole. Coopérative agricole nag, boo ko déggee, mooy loo xam ne nii au moins lii kër gi dundeek lépp danañ ko mën a jëfandikoo fii, am fi employé yoo xam ne nii taalibe Sëñ Tuubaa lay doon, ñëwaat di liggéey ci biir, di liggéeyal Sëñ Tuubaa ba pare di ci fayeeku teg ci. Loolu moom mooy li nga xam ne ni moom lañ bëgg ci tool bi. Kéemtaan geneen gi ci nekk nag mooy maanaam li nga xam ne dañ ko ci yokk te joxe gum ci lu mat ay 30 %, mu des loo xam ne ni taalibe yi ñoo ko war a jaayante pour mu mat. Et particularité bi mooy Chiesa bi moom moomoon tool bi.
Église bi.
Église bi moomoon tool bi. Te église bi tamit lim ci wax mooy balaa ko jox kenn, buñ ko soxlaa ñun du ko jox kenn pour waa taalibe kër Sëñ Tuubaa yi. Kon loolu kéemtaani Sëñ Tuubaa ñëwaat na fii. Loolu daal laa amoon loo xam ne ni danaa ko ci yokk ci wax ji nga xam ne ni wax nga ko fi. Di jox kàddu gi suñu naataango bi Karim mi nga xam ne ni tool bi moom mooy, comme ni nga ko waxee sànq, cerveau mbay mi, parce que moom moo fi nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon, di saytu li nga xam ne ni moom lañ fiy bay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Cheikh, ñu ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu aussi seen liggéey bi, di ziar bu baax sama jawriñ Serigne Mamadou Seck. Comme ni ma ko waxee rek, daanaka moom historique tool bi yëpp expliqué na ko. Léegi man lu ma ciy dolli rek mooy xanaa waaw, année bu ñu tàmbalee mbay bi ak ba bésu tey bi ñu agsi, luñ ci jot a def ak lépp ak li nga xam ne tamit moom lañ ci bëgg a def ëllëg. Tool bi ñu ngi ko commencé 2019 ci année Covid bi.
Am na 6 at.
Waaw, am na 6 at. Ñu commencé ko ak condition yu xaw a difficile nag, waaye ci ndimbalu sunu borom bi ak ndimbalu sëñ bi moo tax ñu agsi fii tey jii. Bon, buñ koy commencé benn comme goutte à goutte yi ngeen gis, daanaka lu fi nekkoon ci ay plante bariwul woon. Booy xool ay 20 yooyu lay doon wala 30. Te tey ji dafa mel ni Ñu ngi war a toll ci kaani bi rek, ñu ngi war a toll ci par exemple 400 plantes, sans compter kanja bi, sans compter gerte gi, sans compter xaal ji, sans compter bisaab bi ak sëb bi. Lépp loo xam ne daal ñu ngi koy bay Sénégal fu mu nekk actuellement nii, ñu ngi koy ñoral ci tool bi. Loolu nag, sunu sang bu tedd bi Serigne Mamor Mbacke, bu mu fi ñëwee daaw, dafa am lu mu toqaloon ci sunu nopp. Demoon na ba nuy tool bii, bés bu ngeen ci mën ngeen ci liggéey loo xam ne dina mën a jariñ non seulement waa Rimini, mais dina mën a jariñ waa Italie bi yëpp. Maanaam bépp daayira bu nekk Italie, bu boobaa liy ñore fii ci tool bi dina mën a egg ci ñoom. Année bi ñu ngi ci pour réaliser loolu, parce que booy seet ren ji, comme ni ko sëñ Modou waxee, am na ñu ngay am nañ benn extension bu ñu ci def, maanaam benn perte terrain boo xam ne ñu ngi koy waaj a jël pour dolli ko ci tool bi. Loolu lépp nag boo ko gisee pour mënoon a def coopérative agricole bi, parce que yow booy seet ñun li ñu fi daan bay toujours ci suñu biir la daan yem, amuñu woon droit commercialiser parce que ci document yi association promotion sociale, donc foofu moom mënuñu woon a def. Voilà, très bien. Et léegi comme que dolli nañ ci perte terrain bële, léegi beneen étape bu nga xam ne moom la ñuy jëm mooy ci, comme ni ko Modou waxee, ci affaire coopérative agricole boobu. Te di ñaan suñu borom bi nag ak ndimbalu sëñ bi, nu mu ñu jàppalee ba waxtu wi ba ñu ëgsi fii, mu eggale lu ñu noonu suñu projet bi ba lépp li nga xam ne bëgg nañ ko ci lu baax, ñu am ko ci mu weesu suñu njot, ñu fekk ko ñun ñëpp ca tal ko barke Cheikhul Khadim.
Rek xam nga condition climatique gu Afrique ak Europe bokkul. Gis ngeen di bay ay produits africains. Léegi yéen jiw yi ak yooyu ak conditions yi mën a ñoree, nu ngi maam ci nu ngeen ko saytoo?
Waaw, ci condition climatique yooyu aussi dama ciy ñëw, parce que ñun bu ñuy tool bu ñuy commencé projet bi, tubaab yi fi nekkoon, ñun produit local bi lañ doon utiliser, maanaam li nga xam ne day ñore Italie.
Dëgg la.
Ci deuxième année bi nag la ñu ne ñun pourquoi mënuñu essayer produit yi nga xam ne day jógee Afrique, au lieu ñuy dem di ko exporter, di ko voilà.
ñu koy dem jënd ci naar yi Chinois yi.
Nañ ko jéem a essayer fii ci, nañ ko jéem a essayer ci dëkk bi. Ñoom au début dañ ci xawoon a am, voilà, sceptique, parce que dañ ne bon, loolu moom mënu fi ñor. Surtout Emilia Romagna nga xam ne dafa xaw a sedd. Donc dañ ne loolu mënu fi ñor. Waaye ñun ñu essayé, bu ñu essayé première année bi, wax dëgg Yàlla ñu gis ne résultat yi mu joxee, mën nañ wax ne moom même, voilà, même buñ ci amul 90 % satisfaction, 60 % satisfaction am nañ ko. Loolu seulement dafa am lu tuuti loo xam ne war nañ ko ci améliorer, parce que temps buñ ci doon def dafa nekkul woon ci biir été bi, parce que dañu booba dañ doon làmbatu rek, xamuñu woon nu mu demee. Mais ces 3 dernières années actuellement xam nañ ban période lañ war a ji gerte yi ak ban période lañ koy war a récolter. Donc foofu moom amatuñ ci benn problème. 3 mois yooyu mooy 120 jours yi nga xam ne ci la gerte gi di ñor.
Macha Allah.
Am nañ ko ci am nañ intervalle boobu ci kii bi.
Waaw sëñ, laaj bu mujj bi mooy maanaam yéen bu ngeen jékkiyee ba récolter, yéen nu ngeen di écouler seen i marchandise? Dafa am marché local wala dafa am ñu ngeen marché bu ngeen ciblé?
Écoulement bi du mën a génn ci biti parce que mënuñu, amuñu droit commercialiser. Donc ñun lu ñuy mën a wax rek mooy dañ koy jël entre les soci yi, xaw ma nu ñu koy tuddee en français.
Ci seen biir.
Voilà, associés yi. Voilà, ñoom ñun ñoo koy jël, ñun ñoo koy jënd suñu biir.
Mais est-ce que dina doy li ngeen di produire par rapport ak besoin yi?
Mënuñu Sax mënuñu sax satisfaire demande bi. Waaw, mënuñu sax satisfaire ba demande bi. Waaw, ñu bëri ci gox bi dinañ fi duñ mën a am, waaw, duñ mën a satisfaire demande bi daal. Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Jërëjëf Serigne Abdou Karim, jërëjëf Serigne Modou Seck, jërëjëf Serigne Moussa Kouaté. Dégg ngeen li nga xam ne moo fi ruus ci ay waxtaan yu am solo ci jeexital, ñu gën a comprendre dëgg-dëgg impactu liggéey boobu. Waaye ñu ngi jaajëfal jëwriñ ñi nga xam ne ñu ngi liggéey boobu, di mag ñu baax ñi fi jiitu, sëñ Cheikhouna Mbacké Rimini, Serigne Dame Lay, Serigne Cheikh Kandji, ak mbooleem ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne liggéey boobu wax dëgg Yàlla ci seen loxo la ko Cheikh Mouhamadoul Mourtada tegoon. Di sant baax ñi ñu ko àndal ñëpp. Mu mel ne Cheikh, waa Rimini dañoo dégg message bi sëñ Mamor di lancé. Dafa wax ne fii que Serigne Touba yi toll ci lim bi mu toll ak ni mu bindoo, war nañoo fexe ba organiser wu ba nga xam ne lépp loo xam ne kër gi dana ko soxlawu, taalib yi danañ ko soxlawoo, mu mën di jóge ca barab yooyee. Kon loolu exemple plus patent bi mooy coopérative agricole bi nga xam ne waa Rimini bëgg nañu koo instituer. Kon mu mel ne yéen dégg ngeen sëriñ bi. Kon nag li ci des rek mooy li ngeen ko waxee, fexe ba gën a jekku xam-xam bi, gën a jekku lu waay réew mi, ba fu leen neex tey ngeen ko exploité. Ndax jàpp naa ne je vois mal ab Sénégalais ñëw fii di fi jënd cere di dem ca Indiano.
Di mu koy jaay. Je vois mal un Sénégalais ñëw fii jënd gajj di dem ci ab Chinois mu ko koy jaay, te ñu koy defaree suñu dëkk. Kon nag liggéey baa ngoog, te lii lu sëñ bi di bég la, ndax ñoo ne fi ànd fi ak ambassadeur nekkoon un grand agriculteur di expert muy Ablaye Seck, ñu fekk ko. Kon loolu ab soññe la, te soññe boobu ci jiitu, ndax dégg ngeen ni ko Moussa waxee ci liggéey wàllu agriculture, ndax réew mu la gën a développé, mbay moo la gën a avancé. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ bi ko fekkoon, sëñ Thierno Sall moom tamit bokk ci staffu sëriñ bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal. Alaaji Cheikh Mbacke mu géewlu Xaadimul Moustapha, Cheikh Amar depuis Touba Rimini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.